Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina mawlana Muhammadin al-fatih al-khatim nas al-hadi wa ala alihi qadrihi miqdarin azim. Radiyallahu an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Ya ammata cheikh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi dhafarin. Ñu ngi ñëw suñu xutbatul jumaa ci lettre wasaaya Cheikh Ibrahim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhaadi ila siratillahi almustaqim. Alhamdulillahi alladi qaala fi muhkami tanzilih alladi la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min xalfihi wa hablullahi almatin wa hadiyi almubin wa ma addaahu dalal anzalahu rahmatan li xalqihi salafahu wa xalafa. Waltakun minkum ummatan yad'una ila alxayri wa ya'muruna bilma'ruf wa yanhawna anil munkari wa ulaika humul muflihun. Laa xayra fi kathirin min najwaahum lawlaa yanhaahum rabbaani wal ahbaar an qawlihim al ithm wa akalahum as-suhtu la bi'sa ma kaanu yasnaun. Wasalaatu wasalaamu ala rasuli alhaadi almuhtadi alqaa'il inna ma'aashira al anbiya nuxaatibu nnaasa bi qadri uqulihim wal qaa'il xaddisu nnaasa bima yafhamuun aturiduna an yukadiba allah wa rasulahu. Wa radiya an ilxatmi tijaani alqaa'il man inbasata ila alxalqi biduni al izni turida wa suliba. Naudu billahi min aljurati ala Allahi wal istixfaafi bi xurmatihi. Baay mu ngi commencé ci lettre am bi. Bismillahi rahmaani rahim. Mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mi nga xamante ne moom mooy jubale jëme ci yoonu njub. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne wax na ci téereem bu tedd bi, dégg nga, téere boobu nga xamante ne du ko dikkal mukk yàqkat, dégg nga, ci kanamam ak ci ginnaawam kenn du ko yàq, dégg nga. Mu ne mooy buuma bi Yàlla bu mat bi, mooy njub bi nga xamante ne dafa bër moom téere Yàlla bi, dégg nga, donte nag noonoo na ko, dégg nga, ñi nga xam ne dañoo réer. Yàlla wàccee na ko mu nekk yërmandeem, yaa ngi dégg, wala mu nekk yërmande moom alquran, dégg nga, ñeel mbindeefam yi ak ñi ñu baax ñi, yaa ngi dégg, mu wutal ko itam. Te Yàlla wax na ci alquran, dégg nga, na ngeen nekk ay xeet yoo xamante ne da ngeen di woote jëme ci mbaax, yaa ngi dégg, te ngeen di digle lu baax waaye ngeen di tere lu bon. Mu ne ñooñu nag mooy ñi nga xam ne dañoo texe, ñiy digle lu baax te di tere lu bon, di woo nit ñi jëme leen ci mbaax. Mu ne ñooñu mooy ñu texe ñi. Mu ne xiw, dégg nga, nekkut maanaa ci seen déyante gu bëri bii, dégg nga, loolu xéeféer yi lañ ci doon namm. Waaw, xiw nekkut ci seen déyante yu bëri yi ñoom xéeféer yi, dégg nga. Beneen bi mu ne mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëlmal ci moom. Yonentu boobu nga xam ne, dégg nga, mooy yonentu bi nga xam ne mooy jubal képp ku jub. Yonentu boobu moo wax ne inna ma'ashira al anbiyaa nuxaatibu naasa bi qadri uqulihim. Ñun yonentu yëpp bu ñuy wax ak nit dañuy, bu ñuy wax ak nit ñi dañuy wax ak ñoom li nga xam ne mooy li tolloog seen xel yi. Kon nga gis ne yonent yi biñ fi ñëwee daawuñ sulli mbóot, waaye dañuy wax li nga xamante ne mooy lu tolloog, yaa ngi dégg, xelu nit ñi, dégg nga. Yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne xaddisu naasa bi ma yafhamuuna aw bi ma yafhamuuna aturiduna an yukadiba Allaha wa rasula. Na ngeen waxtaanal nit ñi, na ngeen wax nit ñi la nga xamante ne dinañ ko mën a comprendre, xanaa da ngeen bëgg a fenloo Yàlla ak yonantam ba sallallahu alayhi wa sallam. Wa radiya anil xatmi tijaani, Yàlla na ngërmande Yàlla nekk ci xatmu tijaani, te mooy Mawlana Cheikh Tijaani radiyallahu anhu, mi wax ne manin basata ilal xalqi bidunil izni turida wa suliba. Dégg nga, Cheikh Tijaani wax na ne képp koo xamante ne yaa ngi tàllal, dégg nga, maanaam mbootam Yàlla nga koy wax ci jëme ko ci mbindeef yi ci lu dul ndigal, mu ne kooku dinañ la dàq pe Yàlla bi te dinañ la sëlbu itam ci pe Yàlla bi. Yal na Yàlla musul ñu ci loolu noonu, dégg nga. Bàyyi teg ci nauzu billahi min al jurati ala allah wal istixfaafi bi xurmatihi. Ñu ngi mucc ci Yàlla, ñu ngi muslu ci Yàlla, dégg nga, njumte ci moom, yaa ngi dégg, texee di ci moom, yaa ngi dégg, waaye di woyofal itam xormaam moom Yàlla subhanahu wa taala. Amma baadu, ginnaaw loolu, fa min al abdi al faqir al aajis al jahil billahi al mutaarrif bi jahlihi wa qusurihi an idraki zatihi al aliya li izzatihi wa jalalatihi. Mu ne wax ji mu ngi tukkee ci jaam boo xam ne way ñàkk la, koo xam ne ku tële la, koo xam ne ku réer la ci Yàlla, koo xamante ne ñëpp xamee nañ ko ci réeram gi moom, dégg nga, Ak maanaam gàttañ lom bi mu gàttañ lu, dégg nga, ci xam dëgg-dëgg jëmmi Yàlla bi nga xamante ne ku kowe la ak màggaayam bi, yaa ngi dégg, subhanahu wa taala.
لمن جاء بالعز العظيم وخزي من تولى عن الهدى ولم يتخلص.
Su ko defee kon nga gis ne Baay mu ngi utiliser làmmiñu tawaadu fii nii, mu ngi utiliser làmmiñu tawaadu, te làmmiñu tawaadu mooy mu ngi toroxlu ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala.
هدى الخلق للهادي القويم وقد شفا
Parce que Baay su waxee ne jaam la bu ñàkk, jaam bu réer ci Yàlla, kon xaw ma ana kan moo koy xam, moom mi xamal ñi xam, dégg nga. Ba noppi mu ne kuñ xàmmee ci réeram gi ak gàttañ lom bi ci xam jëmmi Yàlla bi. Su fekkee ne Baay mooy gàttañ lu xam jëmmi Yàlla bi, kon ana kan mooy ki nga xam ne moo xamal ñu xam ñi jëng jëmmi Yàlla bi, dégg nga, subhaanahu wa taala. Kon lii du firi mukk Baay dafa réer wala dafa ñàkk xam jëmmi Yàlla bi, waaye làmmiñu tawaadu moom la utiliser, mooy toroxlu ci kanamu borom subhaanahu wa taala. Te mooy Cheikh Ibrahim bun Alhaji Abdullahi Atijaani ila kafati al ahbaabi. Mu ne lettre bi mu ngi jëm ci mboolem soppe yi atijaani, ñi nga xamante ne ay tijaan lañ, xaysuma xatanu, fuñ mën a dëkk rek, xususan, dégg nga, mu ne maa ngi koy jagleel ñi nga xam ne man ñi nga xam ne chamma minhum raihatul haqiqa, ñi nga xamante ne xeñtu nañ xetu xaqiqa ci ñoom, dégg nga, maa ngi leen di jagleel lettre bii nii, dégg nga, te ñooñu aarifuna billahi. Wa xususan ahla Tayba mbitte yéen, mu ne maa ngi koy jagleel itam ñooñu Tayba mbitte yéen, hafazahumullah wa raahum, yal na Yàlla sàmm leen, dégg nga, te yàlla na Yàlla wattu leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mujibu ilaamukum, li waral xamal leen lii, bi anni naka man usikum, maa ngi leen di dénk, wa usi nafsi, maa ngi dénk sama bopp, bi taqwallah, ci ragal Yàlla, fi sirri, ci lu nëbb, wala alaaniya, ak lu feeñ, wala ishtigaali billahi bi rafdi kulla ma siwaahu qalban wa qaaliban, te ngeen jublu, dégg nga, ci Yàlla, dégg nga, te ngeen won ginnaaw lépp lu duhut moom ci seen xol yi ak ci seen jëmm yi, lépp lu duhut Yàlla rek won leen ko ginnaaw, te ngeen jublu ko, yittewoo ko moom Yàlla subhanahu wa taala, dégg nga, wa xifdil waajibaati shar'iyya, te na ngeen wattu mboolem yi nga xamante ne lu war la ci shariatu islamiyya, wala tudayi'u xuquqa rabbi, bu leen di sànk mukk, dégg nga, xaq borom bi subhanahu wa taala. Fa jallallahu, Yàlla màgg na, min an yaxulla al abda xaqahu, dégg nga, Yàlla màgg na ci jaam bi, yaa ngi dégg, di sànk wala di réeral, yaa ngi dégg, xaqam moom Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ñu bàyyi ci xel.
هاشمي
Mu ne wa xusuusan maa ngi koy jagleel itam asalawaatul xamsa, julli juróomi, nañ ko fonk, buñ koy sànk mukk, bi muraati shurutiha, dañuy sàmmante ak ay chartam, fi awqaatiha, ci ay waxtoom, fil jamaati, ci mbooloo, wal awraadu lazima, ak wird lazimi, dégg nga, li tariqati, ci wird lazimu tariqa bi nañ koy respecté, dégg nga, wata ak kattu al wazifa. Mu ne maa ngi koy gën a feddali nag, di ko gën a dëgëral ci wazifa, wa chartuha, ak chartam, al jamaa, mooy mbooloo ki, dégg nga. Kon wazifa nañ koy def ci mbooloo. Loolu nag daanaka taalibe yi li ma doon faral di wax rek, dégg nga, bokk taalibe yi daanaka wazifaatuñ, dematuñ wazifa ci mbooloo, te dëgg-dëgg loolu mooy li war, parce que loolu mooy charte bi, mbooloo la, nañ fexe di ko def. Man faalaha, képp koo xam ne def nga ko, bi nafsihi, maanaam nga defal ko sa bopp, maa imkaanil jamaa, dégg nga, fekk mën ngaa am mbooloo, yaa ngi dégg, bàyyi mu ne lam tak fii, loolu doyut, dégg nga, loolu doyut mukk. Wa biha qawaamun tijaanin lil mar'i, su fekkente ne am nga itam mbooloo moo xamante ne wala wasifa boo xamante ne mën nga fa dajeeg même ñoo xamante ne say mbokk tijaan lañ rek ak ñu mën a doon, nga bokk ak ñoom wasifa bi. Man lam yaxfaz ma zakara fa laysa bi tijaani. Bàyyi mu ne fa man lam yaxfaz, képp koo xamante ne sàmmwante woo ma zakara, ci li nga xam ne wax nañ ko, fa laysa bi tijaani, ni yow doo tijaan, dégg nga, la nga xamante ne tudd nañ ko, wax nañ ko charte yi, képp ko sàmmwante ak moom, yow moom doo tijaan. Wa idaa lam yashummu raihatul faqri wa tasawufi, mu ne donte sax xeñtu woo xet ak ñàkk gi ak xet ak tasawuf, boo ko xeñtuwut. Wa usi, maa ngi dénk kulla man chamma, képp koo xam ne xeñtu nga raihatu tawhid, maanaam xet ak wéet ak Yàlla, alxaasu bi nga xamante ne maanaa alxaasu, dégg nga, bi nga xam ne alxaasu bu ñu jagleel, dégg nga, bi idaamati sumti, dégg nga, ci taqoo di noppi lu bari, bi idaamati, na ngay saxal as sumtu, noppi, wala itizaali, ngay beru, min majalisil jamaa, ci jotaayu mbooloo yi na nga koy beru. Bul di bëri loo xam da ngay maanaam bul di bëri looy toog ci jotaayu nit ñi lu bari, na ngay beru, na ngay bëri itam, dégg nga, looy noppi, dégg nga.
Majalisul jamaatul awaam, maanaa jotaayu mbooloo am yi. Am mooy ñi nga xamante ne, dégg nga, amuñ fatu ci Yàlla, aguñ ci Yàlla, dégg nga. Mu teg ci mu ne allati bi nga xam ne lam tajtami, mbooloo yooyu nga xamante ne duñ daje mukk li taatillahi ngir topp Yàlla. Mbooloo am duñ daje mukk ci topp Yàlla, ñoom ci caaxaan rek ak ay jëwanteek lu ne la ñuy kii. Bàyyi mu ne moytundiku leen yooyu mbooloo. La siyama takallumi fi tawhid, mu ne rawatina nag sax, dégg nga, waxtaane ak ñoom ci tawhid, wal asraari amaamahum, ak waxtaane mbóot yi ci seen kanam. Loolu moom fexe leen ba ngeen góorgóorlu ngeen ba ko, bu leen toog mukk ci xaami, dégg nga, di waxtaanee, dégg nga, tawhid, de waxtaanee asraaru tawhid ak yu demee noonu. Léegi nag mbokk taalibe yi ci gën a bëri loolu lañ gën a fonk. Tey daanaka képp ku waxtaan ci ñoom te sulli woo mbóot, dégg nga, waxoo ci tajaliyaati, waxoo ma pay bi bi mu tojee fii def nangam nangam, dafa mel ni yow xamoo Yàlla. Te fekk du loolu, xam Yàlla ci dënn la nekk, du ci làmmiñ bi lay nekk, waaye ci dënn bi lay nekk. Yaa ngi dégg, nañ bàyyi di waxtaanee, dégg nga, maqaama yi ci Yàlla, dégg nga, ci kanamu ami. Loolu la ñu bàyyi dénkoon. Waalamu, bàyyi mu ne na ngeen xam anna kashful asraari rububiya bayna al mahjubina ashadu inda Allahi min al haram. Bàyyi mu ne na ngeen xam ne, dégg nga, uññërti mbootab Yàlla yi ci kanamu mahjub yi, mahjub mooy ñi àggut ci Yàlla. Bàyyi mu ne loolu moo gën a tar sax, loolu moo gën a bon, dégg nga, lu xaraam. Loolu moo gën a bon sax lu xaraam, dégg nga. Am na foo xam ne sufiyanke wax nañ ne ifshaa'u rububiyatullahi kufrun, maanaam feeñal mbootu Yàlla yi ci kanamu ami, loolu moom mooy kéefër, dégg nga. Yàlla wax na ci alquran: laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir. Nekk na ci yéen royukaay bu rafet, yaa ngi dégg, ci yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, ñeel képp koo xamante ne njortu nga ci Yàlla lu baax, dégg nga, ak bisu penc yaakaar nga fa lu am lu baax, na nga roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi cheikhukum, ak ci seen sëriñ, dégg nga, Cheikh Tidiane radiallahu anhu, baad fa innahu, ndax moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax na ne kaana nekkoon na kattuuman di kuy di maanaam kuy nëbbu li sirri ni ñeel mbóot. Cheikh Tidiane daf daan nëbbu mbóot radiallahu anhu. Hatta karaama bu ko daan def sax du nangu nit ñi di nettali karaama yi, dégg nga, ak yeneen yu mel loolu yëpp dana ko yóbbee ko lu dul nëbbu mbóot rek. Wa kaana yunshidu, daan na wëy kasiran ci lu bari, moom Cheikh Tidiane daan na wëy yii wëy muy wax ne asirru indi fi baytin lahu xalaqun daat mafatihahu wal baabu maxfuulu laa yukattimu sirra illa kullu di thiqatin wa sirru inda li'aami nnaasi mabzulun, dégg nga, radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane daan na faral di wax lu bari mu ne asirru indi fi baytin lahu xalaqun, maanaam mbóot mi nekk, maanaam mbóot fa man, mu ne mu ngi ci néeg boo xamante ne dañ koo tëj, néeg ba dañ koo tëj. Daat réer na ma faatewahu caabeem, wal baabu bunt bi nag maqfulun dañ ko làkk. Yaa ngi dégg, bunt bi làkk nañ ko. Dégg nga, ñi xam làkk xam nañ mooy nga jël benn weñ bu dëgër nga lonk ko ci buum bi ba mu dëgër, yaa ngi dégg, te fekk ñu ngi ko tëj itam, comme ni ñuy defee buntu boutique yi, dégg nga. Mu ne laa yaktumu sirra, dégg nga, du nëbbu mukk mbóot illa kullu di thiqatin, lu dul borom kóllëre. Borom kóllëre rek moo nëbb, mooy nëbbu mbóot. Koo xamante ne am na kóllëre te am na wéeruwaay bu dëgër, kooku mooy nëbbu mbóot. Ba Cheikh Tidiane mu ne wa sirru inda li amin naasi mabzulun, mu ne mbóot nag ci nit ñi gën a doyadi ñi dañ koy weer. Foo fekk nit ku weer mbóot, nit ku doyadi la. Waaw, nit foo fekk rek ku weer mbóot ne bul laajte. Cheikh Tidiane mu ne kooku ku doyadi la, nit ku doyadi. Waaw, nit ku doyadi nag ci sufiyanke mooy koo xam ne du dara te jarul jox mbóot te du nekk mukk dara itam ba pencab Yàlla, du xam dara. Waxtu nekk nit ñi dañ koy raw, mu yaakaar ne am na fu mu toll te fekk tollut fenn. Nit ñaa ngi koy raw lu sori te moom xamul ne raw nañ ko, te loolu moo ci gën a garaaw nag, dégg nga. Moo tax Cheikh Tidiane danaan wax ne wa yaqulu, bàyyi mu ne Cheikh Tidiane danaan wax ne sudurul ahraari quburul asraari, maanaam dënnu gor ñi ñooy bàmmeelu secret yi, dënnu gor ñi ñooy bàmmeelu secret yi. Kon nga jànge ci képp koo xamante ne duut gor ci Yàlla rek, kooku mënta denc secret, kooku mënta denc secret. Hatta inna lakum fi hada al abdi al haqir, dégg nga, kaatibu fi dhalika al uswa radiyallahu anhu. Bàyyi mu ne hatta sax nekkal na leen ñeel leen yéen ci jaam su xeebu bii te mooy Baay radiyallahu anhu mi nga xam ne moo leen bindal lii, mu ne am ngeen ci royukaay. Mu ne fa inna hada al ilmu, ndax xam-xam bii ngeen di waxtaanee, kaana indi nekkoon na ci man munzu muddatin tawilatin, ci diir ak jamono ju yàgg, ma samia minni ahadun, te kenn déggut ko ci man. Yaa ngi dégg, te mu ngi nekkoon ci man.
Ma yadulluhu, tegtalu ma ko itam, ala anna indi ilman xaasan, tegtalu ma kenn ne man am naa xam-xam boo xam dañ koo jagleel pour man kese, min saa'iri ahbaabi, ak ci mboolem sama soppe yi ma dëkkaloon, dégg nga, wa jiiraani, ak sama dëkkandoo yi, kenn mësu koo xam ci man. Hatta ata amrullahi, ba mbiram Yàlla ñëw, yaa ngi dégg, ma feeñal mbóot moomu noonu. Wa ahmaduhu, maa ngi koy sant, wa ashkuruhu, maa ngi koy sant ba tey, ala dalika, ci loolu noonu moom Yàlla mi ma may ma ba ma mën a denc mbóot. Fa nahnu saadatul malamitiya, bàyyi mu ne ñun ay sang malamiti yu lañ, dégg nga. Fa sha'nu naa, suñu mbir, sitrul maqaamaati, mooy nëbb maqaama yi, wa tarkul karamaati, te bàyyi karaama yi. Loolu mooy suñu mbir. Su ko defee foofu la ñuy tënk lettre bi, dafa gudd. Yal na Yàlla may ñu dégg, may ñu topp. Wa ma zalika ala llahi bi azizin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Jumaatul mubaraka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin qadri miqdaari azim.
قبل سباقهم وقد نلت تبريز القرون لأحمدا. ولملا وعز العبد عز مليكه، فطوع يمين الكون عبدا مسودا.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.